Wa yawma aslama, bis ba nga xamee ne Seydina Omar jébbulu na ci rasulillahi, ata dikk na jóge ko asamaaw Jibrilu, Jibrilu al aminu kay ku ñu wóolu, bi isni man ci ndigalal Yàlla mi nga xam ne xaxaaru mooy nataakoon ba fawxal kulli te moo kowe képp ku mën di doon. Jibrilu dikk na mualliman di xamle fa rasulillahi yi, di ko xamal ne anna islaamal fataa, naka tabbi ci lislaam gi nga xam ne am na bàyyi ko ci wax ju baax ji Umarin tey Seydina Umar, busra jur na mbégte li ahli sama ca ñoñ asamaaw, muy malaayika ya dëkki kaw asamaaw, ñooñe nga xam ne ña nga foofee, ñii ña ngay rukkoo ba Yàlla bindee àddina ba léegi te bàyyeeguñu, ña ngay sabbaanoo ne ñu rukkooye siggeeguñu, ñii ña nga sujoot ba sunu borom bindee àddina ba léegi ña nga ca seeni sujoot siggeeguñu di fa sabbal Yàlla, ñii ña nga taxaw di wax allahu akbar ba Yàlla bindee àddina ba léegi bàyyeeguñu seen allahu akbar jooja. Ña ca des ña ngay wax laa ilaha illallahu, te benn laa ilaha illallah lañ tàmbali te eggagut, di ko guddal rek laa ilaha illallahu. Guddal googee moo tax ba tey ji laa ilaha illallah benn yoon àggaleeguñ ko, ngir respecté Yàlla, di ko kañe Yàlla, di ko bàkke Yàlla. Tax sikkarkat yi Sëriñ Tuubaa ma ngay nettali ne bu fekkente ne ña ngay wax baati laa ilaha illallahu yooyee, lum gën a gudd, lum gën a yàgg, gën a bari yiw. Te malaayika yooyee sunu boroom yebal na Jibrilu muy xamle seen mbégte ci dugg ak Omar ci diine. Wal kullu kenn ku nekk ca malaayika yooyee yaxtaaru def na Seydina Omar tànneef. Ndeysaan, ndax Seydina Omar dafa ñeme woon, dafa amoon doole, dafa ñàkkooni caaxaan, te bu dee gëm gëm na, te lu mu xas gëm jeex na, te ku ca jiimee weddi dara mu dagg sa baat, te kenn mënu ko woon dara. Bihi Seydina Omar moomu ak tabbeem ci lislaam te hëzëzë la tedde diinullahi diiney sunu borom ji, murtafihan tayit ca la diine Yàlla ji yëkkati ko. Loxoo ñeel na Seydina Omar fadaayilu ay ngëneel yu mag yoo xam ne kàllata lott na afkaaru mboolem xalaat ya anaxa ci di jiimalim ngëneel yu mag ya nekk ci Seydina Omar. Xat adaba yar na moom Seydina Omar ca jikkoom yu tedd ya, yar na ca annaasa nit ña turan mboole seen, te ko jiima wax dara di teggi la mu santaane mu dagg sabaat, moo mujj yar ñépp. Waxadaw jubal na, jubbanti na, tàggat na, yar na, hadaw yar na, jubal na bil huda ca njub ga ca moom te bàyyi ko ca njub ak rasulillahi, mu bàyyi ko ca njub ak Yàlla, ca njubam googee ca la jubale al amsaaru capital ya. Bi hadyihi ci njubam go moom Seydina Omar ca la jubale mbooleem dëkk ya capital ya. Waaye nag wa bi isni tukkee ci ndigal loo xam ne isnin minhu tukkee na fa Yàlla rek, jaar ci rasulillahi, mu jaarale ko Seydina Omar dal di jubbanti yar capital ya ak dëkk ya. Ndeysaan. Wax wa moom Seydina Omar siraaju ab làmp la bu leer nañ li ahlil fawzi ñeel nit ña nga xam ne ñoo war a texe.
Ña Yàlla namu ci ñoom texe faw ñu roy Rasulillahi, roy Seydina Omar, roy Seydina Ababakar, roy Seydina Ali, roy Seydina Usmaan. Ay lamp lañu ca ñooña. Fii bokk na ci ngëneel Seydina Omar, ata dikkoon na moom Jibril di yëgle alxaqu dëgg. Jibril ñëw fekk Rasulullah yi ca pénc ma, mbooloo ma wër, am luñ doon werante, ku ne joxe ab xalaat. Jibrilu ñëw maa Umarin, ànd ak Seydina Omar, di xamal Rasulullah ne ko sunu borom nee na dëgg gi Seydina Omar wax na ko ñëpp jëfe, Yàlla ànd na ci ak moom. Ndeysaan, Jibrilu ñëw di xamle loole fa kanamu Rasulullah ca mbooloo ma. Bi mu ko waxee Rasulullah, Rasulullah eggi ko mbooloo mi, ah, sunu borom nee na Omar a wax dëgg, kon nañ ñëpp ànd ak Omar ci lii mu wax. Ndeysaan, moo tax Seydina Omar fal fadlu ay ngëneelam misaaru ngëneel yu siiw la. Wa min karamatihi, bokk na ci ay tedd nga moom Seydina Omar, basul kitaabi, yónnee bopp yónnee woon na ca ëpp téere bopp moo ko bindoon, ilaa niilin, ñu tabbal ko ca dex ga ñuy woowe Niil. Dafa am dex gu mag gu tudd Niil. Dex gaa nga départ Égypte, yaatu lool te gudd lool, di dem ba traversé Soudan, dem ba de egg Éthiopie, romb Madagascar. Moom dex googu dem na ba Afrique du Sud, dem na ba Angola. Moom dex googu ñuy woowe Niil, ca penkoob Johannesburg la romb di dem. Dex googu nag dafa am jamono mu taxaw, te ca dex googa lañ daan wuteb dund, di ca wut xorom. Mboolem ñi dëkk ci réew yooyu yépp ca dex googa lañ daan dund. Dex ga jékki ba yàgg mu taxaw, te dex bu taxawee ya ca dëkkoon yépp dañuy daldi dee te dootul am xorom ndax day ŋiis. Dex ga bañ xamee àddina ak dex googu ba léegi mos ta taxaw, mais ci jamono Seydina Umar dex ga taxaw, ñu ñëw wax ko ko moom Niil, muy dex googu dex gu mag la ci Afrique, moo gën a gudd ci Afrique. Dex gu guddee noonu moom dong la ci Afrique. Biñ ko ko waxee mu bind ab téere ne tàbbal leen ko ca dex ga, ndax dex googee taw wa xafa daa taxawoon. Waaye bañ ca tàbbalee téere ba rek, Seydina Omar bind ko mu dik ñaan ñu tàbbal ko ca dex ga. Ba téere ba tàbbee ca dex ga rek, ñëpp yi xool sumal maaw topp ndox ma nag midrëru tàmbalee dawaat na mu doon dawee, ler xet ler xet ler xet tàmbalee daw ndeysaan, ndax ndoxam dex buy daw day melax, nga gis ndox mi lerax leraxi dawaat ndeysaan. Loolu yépp ci ngëneeli Seydina Omar la amee. Ndax ñu naan takk téere wóorut, bind téere wóorut, dañoo jàngut, seen xam-xama soriwut rek. Ndax barke ba ci alxuraan, Yàlla nee na waxuwa moom alxuraan sifaahun saafara la min kulli daahin, ci bépp jàngoro. Waaw, moo tax di xool araf yi baax na lool. Waaw waaw. Amma Ibnu Afaana, mbiri Seydina Usmaan Ibnu Afaan, ay kama bëgg nga xam ne moom lay wax nag, Usmaanu mooy Seydina Usmaan, kooku nga xam ne sayyiduna mooy sunu sang ba. Fa xaalahu ay mbiram fii ca ngëneel yu mag ya ca nekk bi tafdiili, nekk ne ay ngëneel yu teqalikoo isahaaru te feeñ na ba ñëpp teg ci seen bët. Maanaam daal saxaaba yooyu di ñeenti saxaaba yooyu ñu Yàlla tànn lañu, ñoom lañuy wooyee ñeenti saxaaba yi gënoon jege Rasulullahi, muy Seydina Omar, Seydina Usmaan, Seydina Ababakar ak Seydina Ali. Seydina Ababakar moo jëkk a doon xalifa, Bi mu fi bàyyi ko, Seydina Omar nekk xalifa, Seydina Usmaan nekk xalifa. Seydina Usmaan laa bëgg a wax. Bi mu fi bàyyi ko, Seydina Omar nekk xalifa. Bi mu fi bàyyi ko, xilaafa ga doog a dem ci Seydina Ali. Waaye na nga jàpp, yow mi déglu, ne mbooleem ñeenti ñooñu, Seydina Ababakar rek la ca gaa yooyu di teq def ak teqalee ci lislaam rëyut. Seydina Umar dañu ko rey, faagaagal ko te tooñ ko. Seydina Usmaan dañu ko rey, boom ko, faagaagal ko te tooñ ko. Seydina Aliyu dañu ko rey, boom ko te faagaagal ko te tooñ ko. Te ña ko def ba léegi mooy juif yooyu nga xam ne dañoo yor seen xaalis bu bari, te bu ñuy rey jullit yi dañuy yebal aw nit jàngal leen tajwiid bañ mën a jàng tajwiid bu neex, jàngal leen rokkooy julli ya, ràkka ya ak sujjóot ya bañ mën ko. Bu dee dañuy am nu ñuy feeñe, dañuy yor melokaanu jullit ca col ak ci melokaan ak ci wateef, waaye ay yéefar lañuy doon. Ñooñu dañoo ñëwoon di ànd ak jullit ya, di jullee ndoog ñoom, di noddandoog ñoom, di tajwiit ak ndoog ñoom. Ndekete yoo duñuy jullit, ay yéefar lañu yu ñu solal mbubbam jullit ba ñu yaatal leen, ñu lakk dëkk bi. Ñooñu rey Seydina Usmaan, rey Seydina Ali, rey Seydina Omar. Te la tax ñu rey leen, dañ leen a yebal, jox leen xaalis bu bari, ne leen naxe leen noonu gaaya ba ñu yaatal leen, jox leen ci, respecté leen, ngeen filtré leen, fexe ba def ak jaxasoo ca seen biir ak i werante, rey leen. Noonu la amee woon. Histoire boobu l'islam du ko mës a fàtte mukk ba keroog pencum Yàlla di taxaw. Ñooñu nag ba léegi ñoo fi nekk, ñooy lakk Mali, ñooy def Boko Haram yooyu ngay dégg, ñooy jaxase Nigéria, ñooy lakk jumaay ak xabrooy wàllu yi ca Burkina Faso, ñoo nekk ci réew mi di weddi suñu wàllu yi. Waaye nañ leen takku def benn diine joo xame ne amagut 40 at ci Sénégal, ngeen moytu ñooñu. Murit yi, tijaan yi, xaadir yi, laayeen yi, ñaseen yi, nekk leen benn te xam ne ñooñu bërki démb lañ fi ñëw te yàq dong leen fi indi, te buñ leen yaatalee ñu yàq fi. Ña nga Mali, ña nga Nigeria, ay yàqkat lañu, moytu leen. Gaa yu baax yii may tudd ci raahiya, muy ñeenti saaba yi gënoon a jege Rasulullah yi, ñoo rey ñett ña. Te ba tey seen ak njaboot a ngi fi di taal jàkka yi, di rey jullit yi, ñu di leen wooye terroriste. Baaxuñu tey, baaxuñu ëllëg, moytu leen ñooñu. Li ngeen leen di xàmmee nag, mënuñu feq, mënuñu tasawuf, amuñu tawhid. Fexe ba dajale mbooloo rek, wëlbati leen seeni xel ba duñu dem Tuuba, duñu dem Tiwaawoon, duñu dem Njaaseen, duñu dem Njaasaan, duñu dem Laayeen, duñu dem Medina Baay. Ñu def ci seeni bopp yeneen, yàqal leen seen diine. Loolu donc moo leen tax a jóg. Yàlla na Yàlla musal ci ñoom.